أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه وأمته أجمعين. Mbokk ñu, gannaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi leen di nuyu ci nuyoo lislaam bi gën a tedd, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di am mbégte lool ci dajawaat fi ak yéen ci bés bu tedd bii di bésu ajjuma, ci bërëb bu tedd bii di néegu suñu borom subhanahu wa taala, di seere ni amul benn buur bu ñu war a jaamu te jaamu ko di dëgg ku dul Yàlla subhanahu, di seere ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaamu Yàlla la, di ndawam lu mu yónni woon ci ñun, mu matale yonente ga, joxe kóolute gi, bàyyi xeet wi ci ak jub gu leer goo xam ne képp ku ca sax da nga am ngërëmal Yàlla subhanahu wa taala. Tey nag ci bis bu tedd bii dañoo bëgg a wëyal waxtaan wa ñu tàmbali woon keroog ajjuma ji weesu, doon ci waxtaanee nguur, lislaam ak nguur. Am na luñ ci jotoon a wax. Waxoon nañu ne suñu borom subhanahu wa taala moo bëgg nit ñi ñuy dund ci am ab buur wala am kilifa wala am njiit. Ñu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne bu ngeen nekkee ñett nit sax di tukki, na ngeen jiital kenn ca ñoom, mu nekk seen njiit, nekk seen kilifa. Nga xam ne kon ñàkk kilifa dafay waral anarchie, muy fawda, te loolu Yàlla bëgg ko subhanahu wa taala. Ñu waxoon tamit ne Yàlla ci alquranul karim tagg na ay buur yu bari yoo xam ne seeni jëf yu rafet moo waral mu tagg leen. Bokk na ci ñooñee Dul Xarnayni, nga xam ne yilifoon na penku ak sowu. Bokk na ca ñooñee Daawud alayhi salaam ak doomam Suleymaan alayhi salaam. Ay yonente lañu woon, waaye ay buur lañu woon, waaye daanañ dox doxin wu rafet. Bokk na ca ñooñee Yuusuf alayhi salaam, yonente la woon, waaye tamit jëwriñ la woon ci nguuru Égypte ca jamono, doon ci def la mu man. Ñu waxoon tamit ne alquranul karim, suñu borom subhanahu wa taala am na fa ay buur yoo xam ne tudd na leen fa ba noppi ñaawlu seenu doxin ba ñu amee nguur. Ñooñee bokk na ci ñu ci tuddoon Namruus, ma nga xamee ne moo jamonante woon yonent Yàlla Ibrahim alayhi salaam. Bokk na ci ñooñee Firawna, li nga xam ne moo jamonante woon Muusa alayhi salaam. Ñu waxoon ne nguuru Firawna dafa am lu bari lu muy représenté ci dundu nit. Loolu waral alquranul karim di ko baamu lu baree baree bari ci ay saar yu wuute, ci ay baat yu wuute, ngir ay jàng, ay bind ak leçon yoo xam ne moo am ci nguur googee. Mu ne kon nguur goo xam ne buur la woon bu àndoon ak boroomi alal, àndoon ak ay journaliste yu koy waxal, àndoon ak ay jëwrinam yoo xam ne ni su bëggee def njome ñoo ko koy defal, ànd ak ay sordaaram. Yàlla nag loolu lépp ci alquran karim mu wax ñu ko ngir julli ñi ñu mën koo moytu. Ñu waxoon tamit ne nguur kóolute la, koo xam ne responsabilité la, boo xam ne suñu borom subhanahu wa taala daf koy laaj nit ki ëllëg yawmal qiyaama. Ci ay alquranul karim, ci suratu Ali Imran, Yàlla ne: inna Allaha ya'murukum an tu'addu al amanati ila ahliha wa ida xakamtum bayna annaasi an taxkumu bil adli. Aaya boobu, borom xam-xam yi ñépp wax nañu ne li ko tax a jóg mooy nguur, régler nguur, régler ak njiit ak présidence. Moo tax bu ñu delloo ci kenn ci borom xam-xam yi, ñu ko woye Ibnu Taymiya, ci aaya boobu daf ci bind ab téere doo ko as-siyaasatu shar'iyya fi islaahi raa'i wa ra'iya. Ci aaya boobu ci la sukkandiku bind téere boobu.
Tuddee ko as-siyaasatu shar'iyya, maanaam politique boo xam ne sharia moo koy lal, ci ñu xool naka la ñu mën a yéwénalee ki nga xam ne mooy sàmm ak naka la ñu mën a yéwénalee ñamuy sàmm. Ci aaya boobee la sukkandiku bind téeram boobu. Mu wax ne njiit dafa mënta ñàkk, lu ne ñàkk gi mu mënta ñàkk looloo waral ñu war koo am. Daan ne sax nit ñi dund 60 at ci ron buur boo xam ne buur bu jeng la, loolu moo gën ñu dund genn guddi te amuñu njiit, amuñu kilifa. Genn guddi nit ñi ñàkk kilifa, nee na 60 at yu nit ñi di dund ci ron kilifa gu jeng moo ko gën. Ñoom ñoo xam ne ñàkk kilifa loole dafa baaxul. Loolu waral yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko aaye ci ay waxam yu baree bari, ci ay ndénkaaneem yu baree bari. Kon foofu ñu ñëwoon keroog, foofu la ñuy, moom la ñuy continuer tey insha allahu taala. Di wax ne nag kon Yàlla moo sant nit ñi ñu organiser wu, sant nit ñi ñu wut njiit, ñu wut imam wala ab président wala ab buur. Loolu nag nuñ ko mën a tuddee ba d'accord ca loolee baax na. Moom nag buñ ko xasee fal, dafa am ay warugar yu baree bari yu ko war. Bokk na ca la ko war mooy muy liggéeyal ña ko fa teg te bañ di leen riche, mooy di leen tricher, mu ñeewante leen lu mu man te bañ a tar ci ñoom. Loolu moo tax ñu jëlee ci sunu yaay Aïcha radiyallahu anha mu ne dégg naa yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ci sama néeg bii nii, mu ne sama néeg bii ma toog fii la yonent bi toogoon sallallahu alayhi wa sallam wax ne yow Yàlla maa ngi lay ñaan képp koo xam ne jiite na sama xeet wi, jiite ci ñoom dara lu mu néew néew, mu ñeewante leen, yow Yàlla kooke Yàlla nga ko defal yërmande te Yàlla nga ko ñeewante. Waaye nag képp koo xam ne jiite na ci sama xeet wi dara lu mu néew néew, mu violent ci ñoom, mu bon ci ñoom, kooke yow Yàlla, Yàlla nga violent ci moom te bu ko ñeewante. Mu nekk xadis bu wér boo xam ne imaamu Muslim génn na ko ci téeréem, ñu jëlee ko sunu yaay Aïcha radiyallahu anha. Ñu gis ne kon buur dafa war a ñeewante ña nga xamee ne ñoom la yilif ngir ñooñu mën a am ak cofeel ci moom. Waaye bu fekkee ne ñeewante wu leen, su boobaa ñooñu duñu am ak cofeel ci moom. Te li gën ci li buur di am mooy ñamu yilif bëgg ko, sopp ko. Xam naa ñu may ko mu noddu, su ko defee ñu àggale insha Allah.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu
أشهد أن لا إله إلا الله.
Ashhadu an la ilaha
أشهد أن لا إله إلا الله.
Ashhadu an la ilaha
أشهد أن محمدا رسول الله.
Ashhadu anna Muhammadan rasulullah.
أشهد أن محمدا رسول الله.
Ashhadu anna Muhammadan rasulullah.
أشهد أن لا إله إلا الله.
Raditu billahi rabban wa bil
أشهد أن لا إله إلا الله.
Raditu billahi rabban.
أشهد أن محمدا رسول الله.
Marhaban bi habibi wa qurri.
أشهد أن محمدا رسول الله.
Marhaban bi habibi wa qurri.
حي على الصلاة.
Marhaban bil qaa'idina
حي على الصلاة.
Marhaban bil qaa'idina.
حي على الفلاح.
Hawla wala
حي على الفلاح.
quwwata illa billah.
الله أكبر.
Allahu akbar.
الله أكبر.
Allahu akbar.
لا إله إلا الله.
وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت سيدنا محمدا الوسيلة والفضيلة والدرجة العالية الرفيعة وابعث اللهم المقام المحمود الذي وعدته إنك لا تخلف الميعاد. Kon dafa war ci buur, dafa war ci njiit mu ñeewante ñi nga xam ne ñoom la yilif ngir ñooñe mën a am ak cofeel ci moom. Loolu moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxaat ci beneen xadis daan ne Ñi gën ci seen buur yi mooy ñi ngeen xam ne da ngeen leen a bëgg, ñoom it ñu bëgg leen, ngeen di leen ñaanal Yàlla, ñoom it ñu leen di ñaanal Yàlla. Loolu nag ngir buur bi mën ko am, loolu il faut kon mu ñeewante ñi nga xëy ne ñoom la yilif. Mu war ci moom timit muy def la mu man te liggéeyal leen te bañ a jël seen alal, maanaam bañ a sàcc seen alal liñ ko dénk nga xam ne ñépp ko bokk, mu bañ caa jël lenn ak loolee lu mu néew néew néew, su ko ca jëlee ëllëg yawmal qiyaam loolee mbugal lay nekk ca moom. Loolu moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallama wax ci benn xadis boo xam ne ñu ngi ko jëlee ci Adi Ibnu Amira, mu ne dégg naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ne képp koo xam ne dañu koo fal ci benn liggéey, liggéey bu mën a doon, mu nëbbuñu dara, daana doonte sax la mu ñu nëbbu dafa tuuti ba mel ne wëñ guy dugg ci puso, daan ne kooku dafa def li ñu tuddee kott, dafa def xill, kott la def. Daan ne loolu mu kott nag dana ko indi ëllëg yawmal qiyaam, te bu boobaa mbugal lay nekk ca moom. Nee na bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee loolu, kenn ci ña fa toogoon koo xam ne nit ku ñuul la woon dafa jóg taxaw, daan ne ko yow yonent Yàlla bi, la nga ma dénkoon ci ab liggéey jëlaat ko. Mu ne ko lu tax ma koy jëlaat? Mu ne ko damaa dégg nga wax ne képp ku ñu dénk ab liggéey nga nëbb ca dara, loolu lu mu néew néew néew, donte sax lu toll ne wëñ gi dugg ci pusa la, loolu ëllëg yi nga xam dana ko indi te soo boobaa mbugal lay dem ca moom. Yonent bi ne ko na ma ko waxee woon noonu laa koy waxee waat, na ma ko waxee woon noonu laa koy feddalee waat. Képp koo xam ne dañ koo dénk ab liggéey, liggéey boobee da ko war a def nam ci war a defee, te waru caa kott dara, waru caa manqueel dara. Ñu xam ne suñu borom subhanahu wa taala ci alquranul karim moo ko aaye, moo aaye kott di sàcc alali nit ñi, ñu fal la buur ngay jël seen alal. Moo tax ci alquranul karim Yàlla wax ne ma kaana li nabiyin an yaxulla wa man yaxlul yati bi ma xalla yawma alqiyama summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Daa ne ab yonente wërta jël ci la nga xëy ne ñépp a ko bokk, mu jël ko moom dong di ko jariñoo. Daa ne loolee ku ko mën a def, loolee nga def da nga ko indi ëllëg yawmal qiyaama, te boo ko indee mbugal lay nekk ca yow. Yàlla ne afaman ittabaa ridwan allah kaman baa bi saxatin min allah wa mawaahu jahannam wa bisa al masir. Yàlla ne ki nga xamee ne dafa bëgg ngërëmal Yàlla ca la muy liggéey lañ koy liggéeyloo, ba xam ne moom du jël dara ca alal ña nga xamee ne ñoo ko ko dénk, nee na kooku ngërëmal Yàlla lay sàkk. Dañ ne kooku nag yëmut ak ki nga xamee ne dafa yilif nit ñi di jël seen alal. Yàlla ne kooku noonu moom merum Yàlla lay am, te këram mooy jahannama wal iyaasu billah, sawara. Te nee na kër gu bon la, kër gu ñaaw la. Kon dafa ñaaw nit ki ñu fal ko muy jël alal nit ñi, loolu dafa élégant wul, dafa rafetul. Doonte sax l'islam bu ko bañutoon sax ngor du ko mayewul, nit ñi wóolu la, dénk la, ngay sàcc seen alal. Yàlla tëkkoo ci ay tëkku yu metti ci alquranul karim, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tëkkoo ci ay tëkku yu metti ci ay xadisam yu bare bare, ay histoire yu bari xew ci. Ab histoire nga nii bu am solo boo xam ne ci kenn ci xalifa yi jullit ñi la xewee woon, radiyallahu anhu, ñu koy wooyee Sayyidina Omar ibn Abdul Aziz. Sët la woon ci Sayyidina Omar ibn al-Khattab radiyallahu anhu. Sayyidina Omar bis dafa toog daan ne damaa gént gis ne kat am naa ci sama sët yi koo xam ne bis dana ñëw dana feesal àdduna ak maanute, gannaaw ba àdduna feesee ak njengte ak mbewte. Bés ñëw Sayyidina Omar ibn Abdul Aziz nekk xalifa ci atum 99 ca gàddaay gi, 99 at ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. 2 at ak 6 weer la nekk xalifa. Waaye diggante boobu li muy gàtt gàtt nga xam ne dafa yilifoon, mën naa ne penku ak sow, la ko daggee woon ca frontière Chine ba la yilifoon, ba ci Maroc gii, ba ca Espagne, Andalousie, loolu lépp moo ko yilifoon. Loolu lépp mu yilifoon ci 2 at ak 6 weer. Liggéey ba mu tegoon, maanute ga mu tegoon, mujjoon na amatutoon kenn ko ñàkk ci jullit ñi ba mën a jël azaka, ngir liggéey bu rafet ba mu doon def ci 2 at yooyu ak genn wàll. Nga xam ne mujj gi bu nit ki génnee azaka du gis ku ñàkk kum ko jox, ngir ak jub gu mu juboon. Kookee noonu bi mu faatoo bàyyiwul lu bari, bàyyiwul lu bari, tuuti la bàyyi.
Ba mu bàyyee tuuti ay doom donn ko ko, lenn la ñu jëndale ko koddaay lu mu woddoo, lu ñu ko sàngee, lenn la ñu gasale ko ko bàmmeel, la ci def ñu jox ko ak njabootam. Ay at après yeneen buur wuutu ko, ñu koy woyee Mansour, Abu Jaafar al Mansour, bokk di sëtu Abdullah ibn Abbas. Nee na bis bi ñu ko falee mu woo benn borom xam-xam bu ñuy wooyee Muqaatil ibn Suleyman, ne ko dama bëgg nga waar ma. Mu ne ko ci dama lay waar, ma waar la ci loo xam ne dama koo gis sama bët, wala ma waar la ci loo xam ne dama koo dégg samay nopp. Mu ne ko waar ma ci loo xam ne dama koo gis ak sa bët. Mu ne ko man maa gis ci sama bët Omar ibn Abdul Aziz ba mu faatoo 10 dërëm ak 6 la fi bàyyi. Ba mu fa bàyyee loolee fekk ne amoon na 11 doom la amoon, 11 doom la amoon. Bi mu bàyyee 10 dërëm ak 6, ñu gasal ko bàmmeel ca 4 dërëm ya. Bañ ko gasalee bàmmeel ci 4 dërëm ya, sàngee ko 5 dërëm ya, la ci des ñu séddale ko njaboot bi. Daan ne kooku nag am na beneen doomu baayam boo xam ne moom gannaaw moom dafa nekk buur, ñu koy woowee Hisham ibn Abdul Malik. Hisham nekk na buur 20 ans, 30 at, 20 at. Nekk na buur année 105 ci gàddaay gi ba année 125 ci gàddaay gi. Daan Hisham moom tamit 11 doom la bàyyi woon bi mu faatu, comme li Omar bàyyi. Daan ne bi mu faatoo ay doomam lu bëree bëri lañ ko doon ci alal, ay alf alf lañ ko doon. Daanaka waaye maa gis ci benn bés kenn ci doomi Omar moom nga xam ne yilifoon na penku ak sowu, benn bis mu saraxe ci bis biñ doon jihaad, mu jënd 100 fas saraxe ko ci yoon Yàlla. Ne ko même bis boobu gis naa kenn ci doomi Hicham yi mu yalwaan, te ñoom ñaar ñëpp buur lañu woon. Kii nekk buur 2 at ak 6 weer ba mu faatu bàyyiwul dara, kii nekk buur 20 at ba mu bàyyi, ba mu faatoo bàyyi lu baree bari. Mu ne maa gis ci benn bis doomi kee saraxe 100 fas ci jihaad ci yoonu Yàlla, doomi kee di yalwaan. Ñu gis ne kon dafa rafetul nit ki ñu fal ko buur muy jël alal li ña nga xam ne moom lañ ko dénk, loolu rafetul, te ku koy def Yàlla du taxaw sa njaboot. Moo tax alquran karim Yàlla wax benn aaya ci suratu Nisa: wal yaxsha alladina law taraku min xalfihim durriyatan diafan xaafu alayhim falyattaqu llaha wal yaqulu qawlan sadidan. Ñi nga xam ne dañoo ragal bu ñu bàyyee ay doom yu ndaw, ñooñu amaan boobu Yàlla moo leen ko jox, kóolute googu Yàlla moo leen di aar. Ndax nit ki bu nekkee buur def la mu war a def, Yàlla mooy teg loxoom ci njabootam. Waaye nag bu nekkee buur te deful la mu war a def, Yàlla day tegg loxoom ci njabootam. Looloo waral Yàlla teg loxo njabootu Omar ibn Abdul Aziz, ñu man di saraxe 100 fas ci benn bis, te ñoom donnuwuñu woon ci seen baay dara, te nekkoon na buur 2 at ak genn wàll, enrichir ñëpp. Kee ne Yàlla tegg loxo ci njabootam, mu yilifoon adduna lu ma 20 at, waaye Yàlla tegg loxo ci njabootam, ay doom du yalwaan. Ñu gis ne kon loolu képp ku ko xam kon war a ca bàyyi xel bu baax a baax. Ñoo xam ne nag nguur ku ko nekk dafa war a am ay nit ñu koy wax dëgg, nit ñoo xam ne dañ koy laabire, te lañ koy laabire dëgg lay doon. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ci xadis boo xam ne nii mi ngi ci imaamu Muslim, mu ne ad-diinu nasiha, mu ne diine laabirante la, conseil la. Nee na conseil boobu nag dañ koy jox lillahi, dañ koy defal, di ko defal Yàlla, wax dara te Yàlla rek tax, wa li rasulihi, di ko defal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wa li a'immati muslimina, di ko defal njiiti jullit ñi. Président yi nekk di jiite jullit ñi dañoo war di leen laabire, di leen wax dëgg, wa ammatihim, ak di laabire mbooleem koo xam ne ab jullit la. Waaye nag conseil njiitum réew moo ci gën a yegg, ndax moom bu jubee waa réew mi ñu baree bari dañuy jub, waaye bu dëngee dëngteem loolu mu dëng, ñu baree bari ci waa réew mi dañuy dëng. Looloo tax conseiller buur am solo. Looloo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci benn xadis daan ne amul benn kilifa, amul benn président lu dul ne am na ñaari conseil yu koy conseiller. Ma min waali illa lahu bitaanataani, ñaari conseiller. Daan ne conseil boo xam ne nii moom lu baax rek la koy wax, du ko jëy mukk. Kooke nag mu ne su ko toppee dana baax te dana texe. Ak conseil boo xam ne nii moom da koy jay, yaa fi man, yaa fi raw, yaa fi gën a xam, kooke moom bu ko toppee dana sànq. Léegi nag kon ki nekk kilifa dafa war di diglu conseil yi nga xam ne yu baax lañ koy wax. Looloo waral Cheikhul Xadim radiallahu anhu ci benn jamono benn buur daf ne ko dama bëggoon nga dénk ma, nga conseiller ma. Bi mu ne ko Dama bëgg nga conseiller ma. Boroom mooy Samba Lawbe, Samba Lawbe Njaay la woon. Dafa bindoon lettre sëñ bi ne ko dama bëgg nga conseiller ma. Cheikhul Khadim daal ko bind lettre bii may bëgg a wax. Gannaaw bu musoo seytaane, tudd turu Yàlla, jullit ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne ko lii kat ab laabir la boo xam ne maa ngi koy jëmee ci buur ba Jolof, ñu koy woowee Samba Lawbe. Mu jógee ci jaamu Yàlla boo xam ne doyloo na Yàlla mi nga xamee ne mooy boroomam. Kooku ñu koy woowee Ahmad ibnu Muhammad, sant Mbàkke. Ne ko nag maa ngi lay nuyu te di la gërëm, di la xamal ne téere bii nii, lettre bii nii ma la jox, te ko indi moo ñëw ci man ne ma danga bëgg ma dénk la, danga bëgg ma conseiller la. Ne ko nag li ma lay conseiller mooy xamal ne i'lam bi anna dunya la ta'tika illa bima tantazi'uhu min ghayrika. Ne ko xamal ne àdduna lim lay jox da ko jëlee ci kaneen jox la ko. Adduna lim lay jox ci kaneen la ko jëlee jox la ko yow. Te lim la jox tey bu subaa da koy nangu ci yow jox ko kaneen. Xamal loolu. Na ko xamal ne àdduna ñaari fan rek fi am. Bis la boo xam ne day neex ngay reetaan, ak beneen bis boo xam ne dafay naqari ngay jooy. Adduna ñaari bis yooyu rek la, yawmun nusaa wa yawmun nusar. Ne ko nag xamal ne àdduna waraakoon la, pexe waakoon la. Te ne ko fii ak diir bu gàtt, fii ak diir bu gàtt, àdduna dana la wor, àdduna dana la nax. Ne ko kon nag li ma lay dénk mooy alayka bi i'anati du'afa, dimbale ñi néew doole. Buur nga, da nga dimbale ñi néew doole. Wal fuqara, na nga dimbale ñi ñàkk. Wal masakin, na nga dimbale miskin yi. Ne ko nag wal intifaafi anil jawri wa zulmi, maa ngi lay dénk tamit nga bàyyi ak tooñ te bàyyi ak jeng. Bàyyi tooñ, bàyyi ak jeng. Daa ne ko fa man zalama nadim, képp ku tooñ bis dana ñëw da nga rëccu matt say loxo. Te wa man jaara baara, te képp ku jeng da ngay sooy, doo am ni nga bëgg mukk. Daan ne ko xamal ne lii nga nekk muy xéewal, muy xéewalu nguur, Yàlla jox la ko, fii ak diir bu gàtt nga génn ci xéewal googee nekk ci laneen. Kon nag li ma lay dénk mooy nga góor góorlu ci loo xam ne dana la jariñ àdduna ak àllaaxira. Li lay jariñ ci àdduna mooy buur nga liggéeyalal nit ñi liggéey boo xam ne danañ la gërëm, loola dana la jariñ ci àdduna. La la jariñ àllaaxira mooy Yàlla lay sant nga jaamu ko, kon na nga jaamu Yàlla. Ne ko loolu laa lay dénk. Ne ko nag lii ma lay dénk daal, soo ko defee dana baax ci yow. Soo ko deful nag, xamal ne la Yàlla waxoon laa lay wax, wa inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, xamal ne musiba dal na la. Loolu la Sëriñ Tuubaa dénkoon Samba Lawbe ba mu ne ko dama bëgg nga dénk ma. Kon buur mënta ñàkk ku koy dénk. Bu ne li na dénk ma nag, la mu war mooy mu wax ko dëgg. Te buñ ko waxee dëgg moom buur bi mu bañ a mer, mu nangu dëgg ji te bañ a mer. Donte sax ki ko war a wax dëgg wax na ko dëgg mu cay mer, du tee ki ko war a wax dëgg da ko war a wax dëgg. Loolu moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallama wax ci beneen xadis, daan ne sayyidu shuhadaa yi Hamza, daan ne sangu ñi martyr ñi dee ci yoonu Yàlla mooy Hamza bay taxam. Daan ne ak koo xam ne dafa ñëw wax buur dëgg, buur ba mer rey ko. Daan ne ñaar ñooñu ñoom ñooy sayyidu shuhada. Hamza mooy sayyidu shuhada, ak ku ñëw ci buur bu jàng wax ko dëgg, buur ba mer rey ko. Mu ne kooku ci sayyidu shuhada la. Kon ki war a wax dëgg buur da ko war a wax dëgg. Bu ñu ko waxee dëgg moom mu nangu dëgg joojee te bañ caa mer, te xam ne loolu mooy lu koy jariñ. Te ñu xam ne nit ki bu ñu ko xasee dénk lañ ko dénk muy am réew wala ñu dénk ko ay nit, lépp lu mën a xew ca réew ma wala lépp lu mën a xew ca seeni bien, ca seeni alal, ca seeni bakkan, responsabilité la boo xam ne ëllëg yawmal xiyaam Moom la ko Yàlla di laaj subhanahu wa taala. Yàlla moom képp la koy laaj, du ko laaj keneen. Looloo waral Sayyidina Omar ibn al-Khattab radiallahu anhu mu wax wax ju am solo. Da daan tiit lu bari bu toogee, te moo yilifoon lu bare bari ci àdduna, maandu lool. Yonent bi seeral ko ne ko yow boo dee da nga dem àjjana. Waaye da daan toog bi mu nekkee buur di tiit. Bu ne ko looy tiit ak looy jaaxle, mu daan ne parce que man damaa xam ne li may yilif dafa bari. Daan ne waxuma la sax nit ñi, waaye am mbaam bu doon dox ca mbeddi Irak ya, bu fakkastaloo ba wewu tànk wa damm wala wewu tànk wa dañ, bu ëllëgee man la ko Yàlla di laaj ne lan moo tax defaloo ko woon benn bi ba di fakkastalu ba wewu tànk bi di dañ. Mbaam moom waxu kon waxuma la nit. Daa ne mbaam bu doon dox ca mbeddi Irak ya fakkastalu wewa dañ, loolee man la ko Yàlla di laaj ëllëg yawmal qiyaama. Kon loolu ku ko Yàlla dénk war ngaa tiit ci sa bopp. Dara waxaat lu bari moom Sayyidina Omar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, koo xam ne ay gouvernant la woon, maanaam ay ministre la woon. Bis daf ko laaj moom Sayyidina Omar ne ko yow sama ministre bi, un jour ba ab sàcc ñëwoon ci yow sàcc, su boobaa noo koy def? Mu ne ko damay dagg loxoom. Ministre ne ko damay dagg loxoom su boobaa. Mu ne ko lan moo tax ngay dagg loxoom? Mu ne ko parce que loolu àtte Yàlla la, Yàlla moo ne ko sàcc nañ dagg sa loxo. Seen am ne ko li ma la yëgal mooy képp ku xiif sàcc wala ku amatul liggéey sàcc nga dagg loxoom, su boobaa yow laa dagg sa loxo yow, ndax yow yaa waroon def condition yi nga xamee ne dana ko permettre moom mu mën a liggéey ba du sàcc, mu mën a am lu mu lekk ba du xiif bay sàcc. Ne ko loolu soo ko defee yow laa dagg sa loxo. Kon loolu kilifa gi noonu la war a mel, noonu la war a mel ci ay ministre am. Loolu la leen war a dénk. Mu ne ko képp ku xiif ba sàcc wala ku amatul liggéey ba tax mu def lu mu warta def, xam la yow kookee soo ko tegee pen bi yow laa koy teg, ndax yow yaa waroon na réunir condition yi tax moom mi mën a liggéey ba du sàcc, wala moom mën a xiif ba du am lu mu lekk bay sàcc. Ne ko yow soo daggee loxoom, yow ministre bi yow laa dagg sa loxo. Kon kooku moom xamul ne lim yilifoon, xam lam yilifoon nag loolu war a ma ca daan doxee nam doxee. Moo tax bis moom ci mbedd mi leen tëdd di nelaw, di nelaw bëccëg ci mbedd mi, ci ron keppaar yi, gaa yi di ko romb gauche ak droite, kenn am soxla ci moom, ndaxte moom dafa juboon. Benn bis buuru Perse yi dafa yónnee ca moom, ba mu yónnee ca moom ab délégation bu mag, mu ñëw romb benn waay bu muuroo kaalaam tëdd ci mbedd mi di nelaw. Mu kon ne jàll dem ba ci pénc ma, daane seen buur bi laay laaj. Ñu ne ko am na ko tëdd ci ron garab gële. Ma ne kooku mooy seen buur bi? Mu ne ko waaw. Mu ñëw tiim ko, fekk na pënd bi mi ngi ci kawam. Mu yee ko ne ko buur bi moom yónni ci yow. Ne ko ci mbedd mi ngay nelaw. Mu ne ko da tax du ma nelaw ci mbedd mi? Mu ne ko adalta fa nimta. Ne ko da ngaa maandu moo tax nga mën a nelaw ci mbedd mi. Ne ko loolu ñun suñ buur yi nekk fee ñemewuñ lu mel noonu. Kon buur responsabilité bu rëy boo xam ne ci ko doon war naa xam li mu yor lu mu doon ba ci def la mu mën. Ñu xam ne li gën a gaaw ci yóbbu nit aljanna mooy nekk buur ba pare maandu. Loolu mooy li gën a gaaw ci li yóbbu nit aljanna. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallama wax ci xadis boo xam ne mi ngi ci Buxaari yi, mu doon ne ëllëg yawmal xiyaam benn keppaar moo fa am, muy keppaaru arash. Daana keppaar googee juróom-ñaari nit ñoo fay toog, ñoom la fa Yàlla di teg. Daana ka ci Yàlla di njëkk a teg nag mooy imaamun aadil, président bu maandu la fa Yàlla di teg, la fa Yàlla di njëkk a teg, door caa teg juróom-ñaari ñi. Kon di gën a gaaw ci yóbbu nit àjjana mooy nekk buur, nekk président ba pare maandu. Waaye nag li gën a gaaw ci yóbbu nit sawara, wal iyaazu billah, mooy nekk président, nekk njiit ba noppi ñàkk a maandu. Te loolee yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax ci xadis bu wér, daan ne ku nekk président yilif nit ñi te maandu woo, bala ngaa dee da nga tàmbale ay tolof tolof, te boo dee mu gën a metti, wal iyaazu billahi taala. Kon li gën a gaaw ci yóbbu nit aljanna mooy nekk buur ba pare maandu. Waaye li gën a gaaw ci yóbbu nit sawara, wal iyaazu billah, mooy nekk buur ba noppi te maandu woo. Ñu xam ne Yàlla moom mooy joxe nguur subhanahu wa taala. Kon moo tax nit ki bu koy sàkku da ko war a sàkku ci anam yoo xam ne nii ay anam yu jaarul yoon la.
Wërta fexe war a dafa war a moytu kem kàttanam ba kenn di ca dee wala kenn di ca yàqule, ndaxte bu ko defee loolee ay bakkaar lay doon ci moom yoo xam ne ëllëg yomal xam dana ko layoo. Nit ki mën naa def pexe yu nekk ngir bëgg a nekk buur, waaye bu ko Yàlla dugalu ci moom du ko moom. Qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha. Yàlla nee na man maay malikal mulki, man maa moom nguur yi, nguur yi man maa ko moom. Ki ma def buur dafa comp tuuti ci nguur jox ko, kon ku ma neex laa koy jox. Waaye wa tanzi'ul mulka mimman tasha, Yàlla dafay nocc nguur ci ku ko neex. Nit ku lu mu nekk bu nekkee buur, pexe yu mën a def ngir bëgg faa toog, su neex Yàlla saa yu ko bëggee rocc, bu koy rocc du ko yëg, day jékki-jékki rek rocc ko mu jeex tàkk. Am na ay buur yu baree bari yu fi nekkoon ba Yàlla di bëgg jeexal seen nguur, ci façon ba ko Yàlla jeexalee ñoom sax da leen a jaaxal. Bu ñu delloo ci qissatu histoire Moussa ak Firawna, histoire bu doy waar la. Firawna njabaram yi dañ ko seetal, dañ ko gisaaneel, dañ ko njabaral ne ko yow day xale bi lay war a folli ci 40 ans yi ci lay judd. Mu ne kon 40 ans yi ku judd nekk góor nañ la rey. Gaa yi tàmbali ku judd nekk góor ñu rey la. Ba mujj gi amatuñ ay waxamaane. Ñu ne ko lii kat bu ñu ko continuer di def de mujj gi réew mi day dem ñàkk ay góor, dañoo amati góor, te su boobaa dëkk bi day nax saay. Kon nañu def mooy nañuy xool ku judd at mi ñu rey, at mee ku judd ñu bañ la, ñu bàyyi la nga dund. Haaruna alayhi salaam at ma nga xam ne kenn du ca rey ca la judd, moo tax mu amutoon benn problème. Waaye Moussa bi nga xam ne ci la Yàlla war a jeexalee nguuram, ci at mi ñu war a rey ci la judd, at mi ñu war a rey ci la judd. Ba mu juddoo ci at moomee yaroo ci kër Firawna, ci palais Firawna ci la yaroo benn boole ci. Xam ne moom ci at moom ci la judd, ñu war koo rey, reyuñu ko, Yàlla musul ko ba reyuñu ko. Mu ñëw indi ko ci palais Firawna ba, mu yaroo ci biir palais Firawna ba. Ya ñu indi yaayam mu di ko nàmpal, Firawna di fay yaayam. Wa xarramna alayhi almaradia min qablu. Loolu lépp am. Kon nga xam Yàlla kon su bëggee jeexal nguur fa mu ko jaarale moom képp moo ko xam. Moo tax nit lu mu mën a def ngir sàmm nguuram, nguur googee saa yu ko Yàlla bëggee jeexal moom da ca mën dara. Kon la am solo mooy mu rafet ca. Looloo tax beneen dénkaane bu am solo boo xam ne Cheikhul Khadim daf ko dénkoon kenn ci ab taalibeem. Daf ko dénkoon benn taalibeem bu naan Amadou Makhourédia Diop, dëkkoon te Cilmaxa. Amadou Makhourédia Diop moomu bis yaayam dafa faatu woon. Bi yaayam faatoo, sëriñ bi da koo jaale, bind ko leetar bii. Gannaaw ba mu santee Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, wane ne Yàlla rek moom mooy am nguur gi nga xam ne nguur gu sax lay doon, te moom rek moo fi des. Dana ko yëgal yow Amadou Makhourédia Diop ci ne tàgge gi nga may tàgge sa yaay, tàgge googu agsi na ci man. Tàgge nañ ma sa yaay, tàgge googu agsi na ci man. Li ma war man Cheikhul Khadim war la yow mooy nañ ko ñaanal Yàlla, Yàlla yërëm ko. Yàlla bi nga xamee ne moom dong moo mën a yërëmee. Ne ko xamal na nag fi nekk nii yow Amadou Makhourédia Diop dese woo dara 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 ci sa yaay lu dul nga di ko ñaanal Yàlla yërmande ak di ko saraxeel li féeg yaa ngi dund. Tey it nag nga préparé wu te xam ne li jël sa yaay du la fi bàyyiwoo, li fi jëlee sa yaay ba gisatoo ko du la fi bàyyi. Kon nag ni ngay def mooy tuubal tuub gu sell, tawbatan nasuux, tuub goo xam ne boo ko tuubee bépp bàkkaar boo amoon tuub googu mën na koo far. Kon defal loolu, te lépp loo xam ne lu la lislaam sant la donte sa bakkan bëgg ko, defal loola. Ne ko lu la sa bakkan sant te lislaam bëgg ko, loolee na nga ko moytu. Ne ko nag na nga xam ne malakul mawti mi nga xam ne mooy ñëw jël sa yaay, malakul mawti moomu ay fas yu bari, ay kënu yu bari, ay pale yu fat du dox diggante moom. La Alxuraan naan ne aynama takunu yudrikumul mawt walaw kuntum fi burujin mushayyada. Fu ngeen mën a nekk dee dana leen fekk, doonte sax ci ay pale ngeen nekk yoo xam ne nii nañ ko tabaxee kenn mënu koo bët. Mu ne kon xamal ne malakul mawti mu ñëw jël sa yaay, kooku noonu ay fas ak i kënu ak ay pale yu fat mënta dox diggante ak loolu. Ne ko nag na nga xam ne, ne ko nag fàttalikul bu baax armée sa maam yi ak armée sa baay yi ak ñi leen jiitu woon.
Ay armée la ñu yoroon ñu am solo, waaye ba Yàlla bëgg jeexal seen nguur, ba Yàlla bëgg a rey arme, seen armée yooyu jëriñu leen dara. Ne ko na nga def mooy fa jaddidi tawbata, yeesalal sa tuub. Ni nga ko yeesalee mooy bi raddil mazalimi, li nga tooñoon nit ñi delloo leen ko, wala istixfaar, li nga tooñ Yàlla jéggalu ko, li nga tooñoon nit ñi moom delloo ko nit ñi, li nga tooñ Yàlla nag jéggalu ko. Te ne ko na nga xam ne amul lenn lenn lu ma dox sa diggante àq ya nga amee nit ñi, amul lenn lu ma dox ci diggante boobu lu dul nga fay leen, nga fay leen képp moo ma dox, moo ma tax Yàlla baal la ko. Yàlla nag moom àq yox diggante moom boo ko jéggaloo mu baal la ko. Kon nag ni ngay def mooy gaawal fa ajjil fakka raqabatika min uquqil muslimin, gaawal jëng bi nga xamee ne da nga koo jëng sa bopp ci ay àq jullit ñi, gaawal jëng boobu nga gaaw dajji ko. Ni nga koy dajjee mooy nga delloo leen la nga leen yoree loon avant dee di la dikkal, qabla an ya'tiyakal yaqin, avant dee di la ñëwal. Ne ko na xamal ne amul allaaxira, amul jënn jëf ju la fay jariñ lu dul jëf joo xam ne yaa ko jëfal sa bopp, te ba nga koy jëf Yàlla képp tax. Ne ko leneen lu bokk tëg lii du la jariñ. Ne ko lii ma la wax nag mooy dëgg, dëgg ju wér këng la joo xam ne amul laam-laamee. Soo ko xamee jëfe ko, fa alhamdulillahi rabbil alamin. Soo ko xamul nag, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Donc lii nag ki la ko dénk mooy ab laabirekat la boo xam ne dafa aajowoo Yàlla mi nga xamee ne moom képp mooy Yàlla, doyloo Yàlla mi nga xamee ne ku ko doyloo mu doyloo sëkk. Ñu koy woy Ahmad doomi Muhammad sant Mbàkke. Yal na Yàlla jéggal ko, yal na Yàlla ñeewante ko. Kon loolu la dénkoon Amadou Makhourédia Diop moomu, loolu la dénkoon Samba Laobé. Kon gis ne kon buur responsabilité bu rëy boo xam ne képp ko ca nekk war na ca bàyyi xel bu baax. Dafa mel imaam bi ñëw na, xam naa kon nañ ko far yemale fii di julli ak a sëlmal ci sunu sang bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam. Weer wii nii di weeru Shaaban, weeru baraxlu, ci la Yàlla wàcce woon aayab inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabiyyi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan wax naan weeru baraxlu mooy sama weer, ndax ci la Yàlla wàcc aaya boobu ci moom. Am na ajuma ji di ñëw insha Allahu taala ñu waxtaane ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yal na Yàlla julli ci moom te sëlmal ci moom, julli ci ay ñoñam, julli ci ay saxaabaam. In uridu illa islaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib, wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin.
ما شاء الله.